الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba, cey Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu di nuyu itam bokki sénégalais yépp yépp yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku nekk ci biir réew mi ak ku nekk bitim réew. Di leen balu ak kenn ku nekk nag, buñ ko xamee buñ ko xamul, ku nu ko ci amel noo ngi lay balu àq. Wëlbatiku nag di sàkku ci ñëpp ak ñaan, waaye di ñaanal ñëpp ku dégg bëccëg, doomi Sénégal yépp ak fu ñu fi mën a nekk. Noo ngi leen di ñaanal, di sàkku ci ñoom suñu wàllu bopp ak ñaan ngir nu eggale suñu mébét yépp ci liggéeyal Serigne Touba, te ànd ko képp koo xam ni am nga ci xemmemteef ci ànd kook noonu. Noo ngi sant ñëpp nag, waaye lu jiitu loolu nag danoo war a sant Yàlla, waaye lu jiitu loolu itam dañuy jéggalu Yàlla. Kenn ku ne dafa am loo séq ak sa borom loo xam ne yow rek yaa ko séq ak moom. Noo ngi ñaan Yàlla mu jéggal nu ko kenn ku ne, di ko sant nag ci xéewalum yu bari yii mënu defal, waaye bi ci gën ëpp ci njariñ ci képp ku sukk jébbalu Serigne Touba, xam nga ni xéewal googu amul genn xéewal gu mel noonu, googoo ci gën ëpp ci njariñ tey ak ëllëg. Moo tax ci la ñuy gën a sant Yàlla, te du teenu sant ko ci des yépp. Yàlla na nangul cant gi, di ko ñaan nag ci mbaaxam ak màggam ak sañ-sañam bi muy defee lu ko neex, Yàlla na ci boole ci li koy neex, yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, taw féexal ko ba li muy liggéey ci toolu lislaam bi, ay mébétam mu liggéey ko, noo ànd kook moom te daje cee ngërëmul sëriñ bi. Dellu di balu ñëpp ak di sant bu baax nag ci yaakaar gi nu yaakaar ni tuyaaba dina ci jóge ci kàddu yii jëm ci bépp jullit, bépp taalube, jëm ci sénégalais. Yaakaar ni njariñ it dina ci jële, dina ci jóge ci ku koy dégg, am lu mu ci mën a jëfandikoo mu jariñ ko, muy ci àdduna wala muy ci diine lislaam. Tey nag li nu tax nu ñëw mooy dañ koy def ngeen dégg ko, muy kaddu gi yëkkati kaddu dafa am lu ko waral bii yoon, mooy di ab sénégalais, di ab patriote, di ab jullit, di murit te bëgg a nekk sadiq, sañ a wax ci réew mi, war cee wax ci yi jiitu yépp ma jiital ko, lu jar di ci dellusiwaat wala di ko layal. Kon nag dafa am lu xew fu Sénégal tollu, rawatina àjjuma ji nu weesu, muy le 17 juin, tolloo woon ak xew-xew yi fi xewoon. Réew mi toll ci situation boo xam ni doy na waar lool, doy na waar lool. Bokk na ci jafe-jafe yu Sénégal di dund, Sénégalais yi di ko dund, muy période bu metti Bu tar ci ñàkkum kaaraange ak cher gu dund gi cher ak njàng mu gëll góose, muy njàng moo xam ni baaxul, tegewul ci ni mu war a tege. Ci bu fekkee ni norme jàng yi nga xam mooy norme internationale lañ bëgg a sukkandiku. Lii xew xam nañ ni ci at mi yépp doo xam noo koy tuddee at mi. Waaye li ci gën a bon lépp nag mooy yàqute jikko yi nga xam ni mooy fondement bi yàqute yépp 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 mi ngi jóge te ci yàqute jikko, te egg na au summum wala boog mi ngi ci yoon wi. Yàqute jikko yi mi ngi egg ci njobboxtan la. Bàyyiwul kenn nag, bàyyiwul nituk diine, bàyyiwul sénégalais simple, bàyyiwul ku yor cërub aada wala ndomba tànku àdduna, politicien baak ña yor pouvoir baak état baak ñépp, bàyyiwul kenn. Te loolu wax dëgg Yàlla bu ma ko waxee du jar ma ciy leeral dara. Mbir nag bu xewee duñ ni daa maasaloo dal ñépp, day am ñu mu dal, am ñu mu dalul. Kon ñi nga xam ne suñu borom musal na leen ca ngir seen jom ak seen ngor ak sàmm la ñu war a sàmm, ñooñu kon bokkuñu ci lii, taxuñu ñuy wax, te ak ñoo bari ci biir réew mi. Li xew ajuma ji weesu, képp ku dib sénégalais am nga lu la tiis lool, dolli ca la la daan tiis ci ñetti bakkan yu rotaat. Mu waral nag kenn ku ne am loo ci jànge, waaye boo ko ci jàngee ba noppi nga fexe ci jóg nag akub taxawaay. Bi tax nag mu gën a def waxtaan wii jokkaloog àdduna sépp ci kàddu mooy naqar woo xam ni metti na lool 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 ci xol, waaye dafa am ñetti devoir, muy waru garu ku dëkk Sénégal di sénégalais, waru garu ku dib jullit, waru gari kuy nit rek, kuy nit ci li xew àjjuma weesu. Boo jiitalee bakkan yi ba noppi yi rot ak yi jot a am, bokk na ci bi ci gën a metti ci xol ci kuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, atteb Yàlla bi ñu xotti keroog àjjuma, mooy Yàlla gu rëy gi ñu def keroog àjjuma te mu jóge ci état. Mooy lan? Julli àjjuma wàccul président de la république, wàccul benn takk der, du armée, du gendarmerie, du police, du kenn, amul kenn koo xam ne wàcc na la julli àjjuma. Wàccul sénégalais ba gën a tuuti wàcc ko, bu demee ba mat ko. Yàlla moo ko wax, digle ko, fonk àjjuma lool, ba àjjuma dem na ba Sénégal ku daawul sañse sax da ngay sañse àjjuma. Mécanicien yaak menuisier yaak même fa ñuy liggéeyee dañuy jël seen tenue ba bàyyi ko fa dem julli ji àjjuma boobu. Maanaam àjjuma moom ku ne xam na loolu. Yàlla digle ko, sopp ko lool, ni ku toog ñetti àjjuma boo julli jiwul ñetti àjjuma lam ci rek xam nañ ko. Sab atte moom génn nga bokkatoo. Ñetti àjjuma yoo tegale julli jiwoo ko. Bokk yi, mënees naa comprendre lu ne, mënees naa dégg lu ne, waaye ban lan mooy tax, au nom de lan, ci turu lan, ci turu lan la ñuy fekki nit këram, taxaw buntu këram ni ko doo julli àjjuma? Xët ndigal Yàlla la njëkk a mooy foofu, muy chaîne de responsabilité. Ña taxawoon ca buntu kër ba am nañ ci responsabilité, ña leen yebaloon am nañ ci responsabilité, ke leen ko digal am na ci responsabilité. Responsabilité bi kan moo koy lijjanti? Rabbu samawati wal ard moo koy lijjanti. Bàmmeel lëndëm na lool, tar na lool, waaye taxawaayu yowmal qiyaama moo gën a metti. Te kenn ku ne di nga taxaw ci kanam Yàlla ba yaakaar ni yow rek la Yàlla bind. Léegi nag responsabilité, ku ci nekk sa responsabilité keroog bu ëllëgee ba nga taxaw ci kanam Yàlla, bu la Yàlla ne lu taxoon nga dem kër Ousmane Sonko ni ko doo julli ji àjjuma, nga ni dañ maa yebaloon. Mun la ndax ki la yebaloon ak li ma la digaloon la ban nga ci waroon def? Foofu yaa xam loo koy tontu. Yow mi ko digle woon, mun la lan moo tax nga digle ko?
Nga ni ko sécurité nangam nangam, mun la sama ndigal ak li ngay wax, man mi moom sécurité xam ko, lu tax nga xët sama ndigal? Te nan ngay amee jàmm, amuk dal, te xët sama ndigal ban? Maanaam yow nan ngay bëggee sécurité, nan ngay bëggee amee kaaraange, nan ngay bëggee amee jàmm, te man mi nga xam ne maa la moom digal la, bind la, nga xët sama ndigal ba pare ni ndi jàmm nga bëggoon ak trouble l'ordre public nga bañoon. Xanaa bala ngaa bañ trouble l'ordre public, war ngaa bañ man li ma bañ nga bañ koo xët. Attention bokk yi, li ñuy wax du nen de. Bisa ngi ñëw, kenn ku ne gis nañ ko ci ñëpp. Kilifa mën naa yilif ku ne, mais lu ñu lay yilif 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 yilif, kum mën a doon, laa taata li maxluuqin fi maasiyatillah. Kenn du topp nit ci mooy Yàlla, kenn du topp nit ci mooy Yàlla. Liñ doon def keroog mooy Yàlla la. Ku ni ndigal tax ma def ko nag, def nga loo xam da ngaa mooy sa borom, yow bi ko def ak kala ko def loo. Nee naa leen nag bu ëllëgee du man maa koy lijjanti, du kenn koy lijjanti, Yàlla mi nga xam moo ko di kooku moo koy lijjanti moom. Loolu na leer ñëpp. Waaye lu gën a metti, lu gën a ñaaw loolu, bari na sénégalais yoo xam ne tey noonu nañ mosuñoo dugg ci dem sax di wote ji wala ñuy wuti carte wala ñuy wut àjjuma. Ñu bari dégg naa ci ñoo xam ne bis ni ki tey lañ fas yéene ñoom lenn lu jàllati ab wote dootu leen raw ndax naqaru xol. Ñooñu mooy ñan? Ñooy ñi nga xam ni ci seen loxo lañ bëgg a faje li ñuy faj. Man raa minkum munkaran, ku gis lu jaaduwul na nga ko faj sa loxo. Lu koy faj? Ay carte moo koy faj. Bu ëllëgee ñi jëf-jëf ji ñu sanctionné leen ci li nga xam ni ñaaw na ci image u l'islam, ñaaw na ci image u Sénégal. Ku xam kilifay diini yi ak liñ daj ci Sénégal, lu gën a ñaaw loolu, àdduna bépp dinu dégg, réseaux sociaux yi, télévision yi, monde bi yëpp xam ni ay nit ñëw nañ taxaw ci nit, ab jullit, ni ko doo julli ji àjjuma. Tous les pays islamiques nous regardent. Waaye avant mu nuy xool, Yàlla nu jëkk a xool. Mi ngi observé scène bi rek keroog, moom Yàlla suñu borom. Raqib ak atiid taxaw ci mbagg kenn ku nekk ci ñun di observé, di bind. Loolu lu ko gën a doy waar amul. Kon facteur boobu mooy bi nu jëkk a metti, jëkk noo naqari. Li ma leen wax nag, julli àjjuma wàccul kenn. Ku ko wàcc sa bopp nag, war nga cee yem ci wàcce ko sa bopp, waroo, waaye waroo ko wàcce keneen. Bu la neexee nañ ko wàcce ko sa bopp, ndax laa ikraha fi diin. Waaw, am na loo xam ni kenn du ci forcer kenn, kooku sa digg sa borom la. Waaye nag amoo sañ-sañ nag dem ci nit ni ko nag du ma ko def te doo ko def, du ma julli ji te doo julli ji. Kooku ko def di nga dajeek sa borom, te li ci kanam raw li bët. Pouvoir bu ñu koy wax, lil islaax laa lil fasad. Pouvoir, Yàlla bu joxee nit ay ndombay tànk ngir loolu jox ko doole, ngir mu yéwénal la, ngir mu rafetal la, ngir mu yërëm ñi suuf, Yàlla yërëm ko. Waaye du jaay doole mooy pouvoir. Te keroog li am muy ñàkk a julli ji ajuma googu ak la ko sabab lépp, peuple Sénégal ñoom ñoo ko def. Ndax ki ko digle, ku ko mën a digle ak kañ ko digal ak ña koy def, amuñu pouvoir, amuñu doole, mbott sax mënu luñ ko dara. Doole peuple bi nga xam ne ñoom ñoo ko jël dénkaane, moom lañ jël jëfandikoo ko, moom lañ jël jëfandikoo ko. Waaye bu fekkoon ni nekkuñu lañ nekk, mbott sax mënuñu ko lijjanti, mënuñu ko rey. Kon bu kenn ni kenn tëj kenn, président yi fi nekkoon Sénégal te nekkatu fi, mënatuñu tëj kenn. Kon président bi tëjul, peuple bi mooy tëj. Kon nag peuple bi bu fekkee ne mooy def loolu, war naa am na xam li ma bëgg a foofu mooy responsabilité peuple Sénégal ci lii di xew. Ndax loo joxe woon bëgg ñu doxale ko na nga ko bëggee, buñ ko doxalewul noonu nga toog di ko seetaan, loola yow ci sa bopp lu ca juddoo na nga xam ne kenn yaay premier responsable. Te loolu moo taxal ñuy amal ay voté.
Ci législative ki local ki présidentielle, loolu moo tax ñu amal ay wote ngir peuple bi la mu joxe woon mu jëlaat ko. Bu dul loolu moo ka koy def benn responsabilité bi ñoo koy bokk, ndax Yàlla wàccul joxe ko, da ko jaarale ci nit ñi bi mu koy joxe, muy ci ay carte. Bokk yi, nan xoolaat bu baax fi mu toll. Léeg-léeg nga dégg ci biir Sénégal ñu ni bàyyi leen xale yi ngeen di jël di leen yóbbu ci manifestation yi, yéen a ngi denc seeni doom nangam ak nangam. Amul benn xale buy dem ci xeeti manifestation yii boo xam ne kenn da la forcé. Xale yi kenn mënu leen a def loolu ñu bëggul. Mais ci biir rédaction yi nag du lépp, ci télévision yi ak ci rajo yi ak ci plateau yi am na ñoo xam ne ay topp lañ topp. Dañuy nekk ci benn barabu tasukaayu xabaar di fa liggéey, wane ni man dama neutre, faruma fii faruma fee, dëgg laay wax. Mais bu ñuy wax dañuy fàtte ni am na ay spécialistes de la communication yoo xam ne boo waxee rek xam nañ li nga wax. Ci biir ni ñuy waxee rek danañ dal ci kaw régime bi sax léeg-léeg, waaye danañ dem ba ci yàgg ñu indi benn mbir moo xam ni jiixi jaaxa rek lay indi ci boppi nit ñi. Du ñëpp nag. Pour lan? Parce que dañuy liggéeyal ab régime. Xam nga léeg-léeg nga dégg ci kenn nag non non xale yi ngeen bu ngeen deetee manifester dem leen, bu leen ci dugal xale yi nangam. Xale yi kenn yëkkatiwu leen. Xam nga leen yëkkati? Tiit guñ tiit seen avenir ak xale yi yeewu guñ yeewu léegi bokkuñu xale yi démb ya, ak dëkk bi bind gum ni mu bindoo ci wàllu résistance, nga xam ne noonu la bindoo ci wàllu résistance. Xale yi kenn mënu leen a forcer ci luñ bëggul, seen propre gré la ñuy demee ci loolu. Li ko waral nag wax naa ko, benn bi mooy tiit nañ lool ci seen avenir, ndax dëkk bi ni mu yàqoo amuñu yaakaar, seen yaakaar tas. Benn, amuñu lu ñu liggéey. Ñaareel ba ci des mooy commencé nañoo sentir ni ay Sénégalais lañ, dañoo war a jouer seen rôle ci biir dëkk bi. Loolu nag adduna moo évolué ba xale yi yu jëkk yi bokkuñu ak léegi, ñii dañoo teel a yeewoo, xam fi réew, xam fi ni moto bi doxee, ñu xam li koy faj ak li ko dul faj. Loolu ku la ko wax day wax tegul fan. Amul benn xale boo xam ne nit da koo jiital forcé ko di ko ñëwal ci manifestation, ku fa dem yaa fa yóbbu sa bopp. Xale yi fay dem yépp yàkkamti wuñ lu dul ñu woote bañ dem. Loolu moom ku ko wax itam da ngay wax lu la neex, mais xale yi kenn yóbbuwu leen. Te duñu xale yoo xam ne sax ndax dem nañ ba majeur nañ, ñenn ñi moom am nañ 40 ans. Ñi ñuy tuddee ay xale am na ñu am 30 ans, am ñu am 35 ans. Xëy na ñi ci gën a tuuti mën nga am 18 ans. Kon foofu nañ bàyyi wax jooju ñuy wax di ko jéem a dugal ci boppi nit ñi. Xale yi kenn yóbbuwu leen, kenn forcé wu leen, kenn mënu leen a def loolu ñu bëgg a def. Ku ci bëggutu dem doo dem, te kenn joxu leen paas, ñoom ñëpp ñoo jógal seen bopp dem. Lii xew nag day mel ni réglé na problème bu baree bare ci yàgg ci ñi nga xam ne duñu analyser, waaye lii moom ab manifestation dong la woon. Tey man dama doon laaj ñi ñu ni faatu nañ, bu fekkee noonu la demee, bu fekkee ne bal réel moo leen rey bal, ndax bi ñuy dem di jóge ci camp yi ñu nekkoon dañ cee def bal boo xam daa war a rey nit wala déet? Bu fekkee dañ ko ci def, kan moo leen ko digal ni leen bu ngeen demee tiire leen? Loolu taxaw seetlu la. Damay yaakaar ni lacrymogène yi wax ak bal boo xam ne bal plastique la wala dara, waaye bal réel bu fekkee ni dañ leen jox ni ko defal bal réel ci biir fital gi, boo demee bu defee tiireel, loolu kan moo koy war a wax, kan moo joxe ndigal loolu lay laaj. Dinaa ñëw ci mbirum takk der yi ci seen taxawaay ci Sénégal, waaye li ma jàngat dëgg-dëgg mooy tey lii ma wax te weesu ko léegi, ñi nekk ci rédaction yi wala feneen ci plateau yi wala ñu invité leen ci kii, am na ci ñoo xam ne dañuy sëlëm nit ñi. Boo waxee ñun la déedéet, bu ñu indi fitna. Sëñ bi, dëkk bi dëkk bu résistance la. Lat Joor demoon na bu waxuma Lat Joor, waaye ku ne bëgg ngaa nekk Lat Joor. Lat Joor bañkat la woon boo xam ne doon aw fasam sax daa maalaw sax daa demoon bay bañ, maalaw sax da doon résister. Nga dem ci Alburi, Buur Sine Coumba Ndoffène, Moussa Molo, Fodé Kaba, mënuma yi lim ñëpp. Alburi dëkk bi mooy dëkk jigéen ña ca Waalo, Ndeer, fépp.
Dëkk bi bi Sénégal daataan egsi fii, dëkku bañkat la. Naa xiika nag an sun jàmbaar ci lépp loo xam ne lu ñu doon bañ mooy bañ ku leen déshonoré, bañ ku leen not, mais bañ injustice. Xale yi bokk na ci seen fippu gi métti gii ñuy fippu ci at yi ñuy génn yépp, mooy injustice buy daw ci réew mi. Kumba am ndey, kumba am lu bàyyi. Am na ñoo xam ni ñàkk liggéey taxul leen di génn, dara taxul leen di génn, maanaam injustice bi seen deret moo ko nanguwul. Loolu amul benn werante. Sociologue bu la neex laaj ko, wala nga woo yenn xale yi laaj leen, dañ leen injustice bii am moonu neexul. Am na ci ñoo xam ne ñàkkuñu dara. Boo xoolee mois de mars, xale yi faatu woon, am na ci ñoo xam ne bi ñu génnee seen kër fi ñu dëkk, dama ne kii lan la doon wuti ci manifestation bi. Kër gi daanaka palais la, dara manqué wu fa. Kooku kon lan moo ko yóbbu ci kooku? Xam nga ne injustice moo ko yóbbu woon, maanaam ñàkk gu ñàkk a doxal yemale ñëpp ak doxal yoon. Am na ñoo xam moo leen yóbbu. Bu ko defee nag léegi dañu def rek defee rek, du ñàkk liggéey rek de, du désespoir rek de. Am na ñoo xam ne seen deret moo nanguwul loolu. Te loolu Sénégal fi la fekk baax moom ci réew mii, ci kilifay diine yi, ci kilifay aada yi. Bañ moom fii mooy cosaanul bañ Sénégal. Waaw, xanaa Senghor de moo fi jàng tuuti jàkkaar ah kay jàkkaarloo nag fi loolu. Waaye Abdou Diouf lu mu gisul amul, Abdoulaye Wade lu mu gisul amul. Kii fi nekk tey taxul woon doonul woon gën nit ñi di génn def lii. Nit ñi teg nañ ko réseaux sociaux yi, tas na fu ne ñu ko gis ni lu injustice du fi am. Daal ni conseil constitutionnel nañ teg mbir mi ci yoon. Ñëpp gis nañ audio yi mi ngi tax, vidéo yaa ngi daw. Loolu nag ñeneen ñi nga xam ñoom yeewuñu, xam nga li gën a bon ngay toog ci plateau yaakaar ni gis nga xam-xam dañ koy jàng, xekk ba Yàllaa koy joxe. Volonté nag ak ngor ak jom, kooku nit kee ko yor moom, day nekk ci moom. Mais bu nit toogee di wax ak nit ñi, àdduna si ñëpp la déglu, nga yaakaar ni li ngay wax mën nga cee détourner xeli nit ñi. Fekk na am na ñoo xam ñi ngi toog la déglu, ree rek lañuy li fekk ngay noppi, dañuy ree rek, dañuy ree rek, parce que fa nga tàmbalee ak fa nga jëm xam nañ ko. Kon nañ bàyyi manipulation bi à travers les médias, ci yenn médias yi, manipulation boo xam ni am na ñu koy def ñoo xam ni régime bi lañ koy defal. Te boo leen tegaloon kaamil ñu waat tey ne la ànduma ak moom, xaw ma leen, jegewuma leen, man dëgg ma fi bàyyi. Ci plateau yeeg ci débat yeeg yëpp, guddeeg bëccëg bi, guddeeg bëccëg. Am na ci ñoo xam ba dañuy dem ba démissionné sax ci mbirum média, dem nekki leneen, te am na lu nekk ci seen ginnaaw, am na ñu ñuy liggéeyal. Loolu yëpp nit ñi xam nañ ko. Loolu nag am réew ku ca nekk te bëgg ko, te des gor te am jom te bëgg lu baax, yéene doomi réew ma jàmm, doo bokk ci clan yooyu. Kon bokk yi, nan xoolaat baax fi ñu toll. Wax naa leen ko léegi, gone yi kenn mënu leen a def loolu ñu bëggul. Te lii fi xew tey jii, ajjuma ji weesu, ba ay bakkan rot ci, mbooloo mu tuutee ko doon def, comme ni ko ñëpp waxe, muy Yewwi Askan Wi ak Siggil Sénégal ak waa PDS. Waaye na leen wóor ni li ñuy wax moom di ko laam-laamee, man li tax duma ci wax lu bari mooy ay troisième mandat. Loolu bu boobaa baykat ba nekk ca àll ba yorub goppam mooy jëkk taxaw fipp pour troisième mandat. Baykat ba nekk ca ka yorub sareetam di dawalub sareetam, jaaykatub jën ba ca sumbu jën, ka ca marché caaro yi di jaay soble, wuude bay ëw ay dal, koo yaakaar naa couche sociale boo yaakaar, ka nekk ci bureau bay liggéey, administration, loolu yépp kenn ku ci nekk bu boobaa bokkut ak lii. Loolu Sénégal gépp la concerné. Maanaam lii am mbooloo la war mu waroon a jóg dem, te bu ñu leen bàyyi woon ñu dem, lu ko jiitu gën li ma jàpp mooy ragaloon nañ ne mbooloo mu toll noonu mi fi génnoon ca ginnaaw, bu génnatee moom defet lay doonaat, tax ñu gàntal marche bi. Ndax li fi génn ci ginnaaw ci taxaw ñaxtu boobu musta génn Sénégal. Léegi nag bu ñu bàyyiwaatee ñeneen ñi nga xam ne amuñu woon jot ñëw bokkaat ci, Loolu 1 million da koy ëpp wala 1 million quelque. Su ko defee rek loolu moom day gën di leeral rek. Loolu dong nga taxoon, waaye ñii ku leen bàyyi woon danañ dem place de l'Obélisque wala place de la Nation, def la ñu def, dellu fa ñu dellu woon. Waaye léegi ginnaaw loolu mënoon naa am, lu tax kon ñu rey fi lii lépp ñu fi rey? Lu tax tooxi doon yi yëpp am fi? Lu tax ñu sonal fi militaires yi nii, gendarme yi nii, ñu génn taxaw bisub lëmm ñuy kër kër, te loolu mën nañ ko def ci jàmm ak salaam? Li tax ma wax foofu benn mooy.
Général Abdoulaye Fall, chef d'état-major des forces armées.
Moo fi nekkoon chef d'état-major des armées. Man faaleen yi daanaka ñëpp samay nijaay la, ndax yaakaar naa ku nekk ci armée bi ba même ku fekkantewul ak moom ci armée bi, dégg nga ku ñuy wax RAB, RAB, rien à branler, colonel Momar Talla Fall di sama nijaay lépp, nga xam ne ku ne dégg na ay jàllooreem. Ba bërki démb lañ ko mujj tudde ab camp. Bërki démb rek yàggul lañ ko tudde benn camp fii ci Sénégal. Maa ko jëlee soow ba indi ko Touba. Yàlla na Yàlla dolli ko yërmandeem, dolli ko njëggalam, tabbal ko ci àjjana ya. Yàlla na teg ci loxol Cheikhul Khadim, mu teg ko ci loxol Sala, mu tabbal ko ci àjjana ya. Sàkku ñëpp ñaan ko, muy colonel mbooleem ñi fi nekk ci armée bi yëpp yëpp, ku xamul Momar Talla Fall RAB amul. Ba ci ñi nga xam ne dañu soog a dugg fi ñu toll nii, ku fa dem di nga fekk histoire am. Te ñii fi nekk ñëpp sëqalante nag ñoom. Mais li mu daan waxtaan ak man ci jom ak ci ngor ak ci résistance ak ci bëgg sam réew ak ci kenn du la déshonoré, on nous tue mais on ne nous déshonore pas, ak ni mu bëggee woon réew bi ak lànk, am na sax ñu ko jàppe woon tête brûlée. Li may wax, ñi nekk ci armée bi xam nañ ko. Keroog bi mu wàccee liggéey ba ñu toogee ci dëj bi, man maa yoroon kàddu njaboot gi yépp ci liberté. Général Pape Kalidou Fall mii toog ak colonel yu bari ci wëlëreem, ma yëkkati kàddu leen: yéen ñi nga xam ne yéenay force de l'ordre, ñi ñuy wax armée, ñi takk der, gëm naa ne àdduna yéen a ci gën a gëm Yàlla. Ndax koo xam ne sax njaboot ngay nekkal wala nga nekk ci camp bi, tey xaaji guddi 3 heures mën nañ laa yéene la jugal dem, nga dem fa ngay dem, sa bakkan mën na faa des. Kooku gëm Yàlla mënu koo weesu, bëgg sam réew mënu koo weesu. Kuy roy war a roy ci ñoom. Bi may wax di wax ba bi ci yàgg, général Pape Abdoulaye Fall dafa ma ni, ma ne ko: ah sëñ bi, waxtu wi day bëgg a jot, ndax xam naa ne léegi bu ma fi bëgg a téye nit ñi. Mu ne ma: déedéet sëñ bi, yow waxal nu déglu la, li ngay wax dafa am njëriñ, waxal nu déglu, continuer. Ña fa fekk woon ñëpp keroog ci dëj ba ñu ngi toog. Colonel Momar Talla Fall RAB, ñëpp xam nañ ko, ñi fi nekk ñëpp, ndax général yi da cee bari ñoo xam ne ñi fi jaar Fall ak Ñang ak Jóob ak yooyu yëpp. Li ma bëgg wax foofu rek mooy damaa dégg barki démb ku sant Sàmb kuy défendre général Moussa Fall, muy lu jaadu, muy wax ci moom, siq na ko moom xam naa, waaye dafa wax benn baat boo xam ni dafa garaaw trop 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 trop. Mu wér ma ni sax général bi mu wax, bi muy wax sax bëggul waa ji wax loolu. Mu naan: yow diw, général Moussa Fall du sa moroom, du sa wujj. Waaw, du sa wujj, président bi mooy sa wujj, booy dem demal ci moom, nangam nangam, bàyyi ko fi moom. Xanaa xamoo général Moussa Fall doole ji mu yor, 5 secondes am rek xajul ci Sénégal. Mu ni 5 secondes am rek xajul Sénégal. Déglu man nag, boobu laa dar sama gémmiñ ni kii moom sëñ Samb mii di wax, est-ce que xam na ni ndax bëgg na général bi, général bi bëgg na wax lii? Mais lii ay corps la, ay entité la, takk der yi ay entité la, chef d'état-major des forces armées moo yilif ñëpp. Te même bu fekkoon ne 5 secondes am xajul ci Sénégal, waaw, 5 secondes yooyu kon day jóg raafale Sénégal. Moom da koo yor pour bu ko neexee mu raafale Sénégal. Waa ji doon wax di ko défendre moom ci audio yi ñëpp dégg nañ ko, mu ne waa ji na nga bàyyi jàmbur, ndaxte kooku 5 secondes am rek xajul Sénégal. Waaw, 5 secondes am yooyu, est-ce que da koy jël raafale ci Sénégal? Ak nu ko sañ, nu ko bëgg rek noonu la koy jëfandikoo? Ndax ci ordre lay dox wala ci lu muy dox? Yow yaa ngi koy waxal loo xam ne wér na ma ni wax nga ba wax loo xam ni du ko neex, ndax doole joo xam ne kenn yor na ko fi, joo xam mën naa raafale Sénégal ci 5 secondes, joo xam ne ngaa am sañ-sañ ba, kan lay doon? Kan mooy def loolu? Te li ma wax léegi ci takk der yi, ñu ci baree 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 bare bare, waxoon naa ko ci ginnaaw, 70, 80% ci ñoom, boo xaree seeni xol, Sénégal ngay fekk ci biir muy wëndeelu. 80% ci takk der yépp nag, tout corps confondu, 90 sax lay wax, 90% bëgg guñ bëgg Sénégal moo tax ñu dem solo militaire. Moo tax nag am na lu bari bari luy xew loo xam ne dañuy yaakaar ni déedéet. Boo gisee xew-xew yu mujj yi rek ak yi ko jiitu woon, biñ demee ba taxaw téye seeni loxo, gone yi di fóonanteeg ñoom, di leen fekk fi ndox, di leen may ndox, say ranxoñ day tuuru. Am na ci ñoo xam ne seen adduna jërul leen mukk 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 yëkkati bal di ko tiire mbaam, mbaam sax waxantuma la ak ab Sénégalais. Seen ngor ak seen jom ak seen bëgg jarul leen mukk ñuy yëkkati bal wala jël ay duut ay yar di ko dóor ay Sénégalais. Ci 90% ci Sénégal ci takk der nag laa wax. Adduna jarul leen, kenn ku leen ko jaral amul. Moo tax ma ni bal yii rey ñii nu mu demee, bu kenn boole armée bi ak gendarmerie ak police, bu leen kenn boole sénégalais yi. Nit koo xam ne bëggul lu dul jàmm, bëggul lu dul jàmm. Dëgg la, ay njiit am na, waaye dans l'ensemble boo xoolee nee naa la koo ci xar xolam amuñu yéene rey mbaam, jël bal sax rey ci mbaam, waxatuma di ci rey sénégalais. Loolu nag bu ma nee waxuma, dama ne 90% ci takk der yépp laa wax. Kon dama fa bàyyi 10 yoo xam ne mën naa am bokku ci. Te loolu ci koor yépp la am, am na ci diine ji, am na ci politique, am na foo dem fekk fa ñoo xamante ni bi ñoom mën nañoo def lu ne. Ndokk nag bi loolu foo ko fekk rek minorité, minorité lay doon. Ndokk bi foo ko fekk minorité lay doon. Kon mbokk yi, lii xew Sénégal métti na lool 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 lool, tar na lool. Te kenn ku nekk ci ñi faatu, faatu nañ rek, ñu naan faatu nañ. Ku leen ko digal ak ñi ko def ñëpp ak ku leen ko digal, comme ci mën a doon, ku sa doom faatu woon tey da nga xam bu baax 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 loolu mooy lan. Moo tax ñu ngi jaale seen bokk yépp, yal na leen Yàlla may xolub muñ. Waaye wiir na mu ni ñooñ ki ci nag faatu nag ci wetu Masaalikul Jinaan moom nga xam ni lacrymogène lañ fa sànni. Est-ce que lacrymogène ba ba nga koy sànni assuré ni fii mu koy sànni wér na ko ni saxar rek fay génn mais du yàq dara? Xool leen boobu ba tey encore, bu doon dañuy topp ay enquête di xool, jël ak lakk sànni ko foo xam mu dal ci koo xam dafa lakk ba xëm ci Colobane ci Masaalikul Jinaan. Lii lépp nag responsabilité bi ngay dellu ci ku leen jox ndigal li rek, ca la ci moom lay dellu. Waaw, waaye moom mi ñu jox ndigal itam mu wér ko ni bu ñu la joxee ndigal da ngaa war a jëfe sa ndigal. Waaye bu ndigal ku ñu mën a jox ndigal ci àdduna, laa taa'ata maxluuqin fi ma'siyatillah. Gis nañ ko fi ba tey, am na ñoo xam dañ leen woo ba ñëw jëf la leen dara, mais dañ naan duñ ko jëf parce que benn seen ngor mayu ko, seen diine mayu leen ko, seen bëgg seen réew mayu leen ko. Bu dee nag loo xam dañ ko war a jëf, ñu teg ko ci norme yi ñu ko war a teg, mu teg ko ci yoon, dañ koy jëf ba tëdd fi suuf, obéir les ordres. Yaakaar naa loolu mooy am réew. Mbokk yi, nan xalaataat bu baax Sénégal gi nekk. Lii Sénégal mérité wu ko. Sénégal mérité wul lii. Sénégal mérité wul lii. Lii fi xew lépp lu mën a ñàkk la. Te it fii nag war na fee mën a yem tey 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 tey. Maanaam kaaraange am réew, li koy aar, li ci jiitu ci aar am réew mooy justice, mooy lépp nga teg ko ci yoon te yemale ñépp ci yoon, maanaam ñépp yem ci yoon. Duma fi dellusiwaat ci lii ak laa. Xam nga bu ñu jëmee ci ay wote, ku jëg politique gi fi ëpp doole ci Sénégal, lu mat 50 ci ñoom ñu ne leen du ngeen ci bokk. Sëñ bi, loolu wax dëgg Yàlla, ku des gor, bëgg réew mi te nit ku baax te honnête, doo fi indi ay théorie yenn benn théorie, ndax fondement parrainage bokkul ci constitution bi, bokkul ci fondement constitution bi. Moom parrainage bërki démb la fi ñëw, bërki démb la fi ñëw, indi fi loo xam ne nag mën naa indi jéye ci réew mi. Man dama yaakaar ni tey même bu doon sañ-sañ ñi jiitu sax, bu doon seen sañ-sañ ñu moom ko sax, Bu ñu xamee ni lii bu xewee benn bakkan war nañ cee faatu rek, war nañoo bàyyi loola. Waxantuma laak nag du sañ-sañ, ndax kenn ku ko mën a dégg nangu ko amul, xel mënu koo nangu, cofeelu réew mënu ko nangu. Mooy nangami nit duñu bokk ci élection yi ci loo xam ne ay kenn xamul lu mu doon. Bokk yi, nan xam ni réew mi noo ko bokk, noo ko moom, te am na foo xam ni nit ñi dañu bàyyi mukk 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 mu dafa egg, ndax Yàllaa nu teral, suturaal nu, sagal du defal nu lu mu defalul kenn. Kon yaakaar naa ni mbir mi ngor rek lay doon, ngor ngor. Ñi dem ba ci yàgg ñu soppi kook ñi ñuy jënd ak ñi changer discours ak ñi nga xam ne loolu la ñuy wax pour dund ak loolu lañ leen di liggéey ak yooyu yëpp, nit ñi dañuy observé, xàmmee nañ leen kenn par kenn, waaye xàmman ñi nga xam ne it ànd nañu seen ngor. Kon mbokk yi, li naqari daal mooy bisub àjjuma ñu tere ko jullit mu bañ a julli ji. Loolu képp kilifa diine yëpp da leen di wér, kenn ku ne bu waxee bu waxul naqari na ko. Sénégalais bu wax ak bu waxul naqari, même ñi dul ay jullit xam nañ ni lii lu ko gën a ñaaw ci àdduna amul. Waaye kii du gën a xam loolu yëpp nag mooy Yàlla mi ko digle. Boo demee ci Yàlla, loo koy layale? Lan nga koy layale? Dama doon bañ trouble à l'ordre public. Mun la yow da ngay bañ trouble à l'ordre public ba ñëw troubler samay ordre man. Yow da ngay bañ trouble à l'ordre public ci Sénégal, yow mi ma jox doole ji ba ñëw di troubler samay ordre. Lu tax ngay troubler samay ordre? Àjjuma ma julli loo ko, nga ni kenn nga ni diw du ko julli. Yow bala maa dem ci yow, lu tax julli jiwoo ko yow? Amul benn président wala benn ministre wala benn chef armée takk ku Yàlla teggil àjjuma, amul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak la fi nekkoon ñëpp, armée baak ñëpp, bu àjjuma jotee dañuy julli ji. Bu julli jiwul nag duñ fi nekk naan lu tax julli jiwoo, kooku dépassé nañ loolu. Waaye nag kenn nag dem ba egg ci nag ni diw doo julli ji nag wala nit doo julli ji, loolu lu ko gën a garaaw ci kaw àdduna amul. Nee naa la julli ji woo kooku noonu noppi nañ ci, waaye diw doo julli ji, sëñ bi, loolu ku def Sénégalais te naa fekkoo tey dund sa diine, gëm Seydina sallallahu alayhi wasallam, gëm lislaam, war nga xam ne lii lu ko gën a garaaw ci àdduna amul, musta am. Am na sax yeneen yoo xam daan nañ ko tere nit ñi, nga ni d'accord, te loolu sax du tege ci yoon. Waaye rek jëmmi nag doo julli ji moom, bu ëllëgee dina tàng lool de jër. Waaw, waaye nag nañ xam ne Sénégal kenn mënu fee imposer loo xam ni peuple Sénégal bëgg ko. Kenn mënu ko, kenn mënu ko. Bokk yi, lii day waxe xol rek, boole naa ci xel, waaye day waxe xol, ndax dafa jeex takk takk. Waaw, dafa jeex ci xol. Dund gii tey boo demoon ci àll bi, nawet bi tàmbaleegul, am na fu mu tàmbaleegul. Bu yëgul rek dem naa ci benn dëkk, ba ma toogee di wax, am na soxna soo xam li mu waxee daanaka yaram xon tuur na, ni ma sëñ bi noonu daanaka mënutoo xewlu, ndax mbooleem lu ñuy jënd rek bu doon benn lay jar, ñett léegi lañ ko doublé, ñett di tàmbali di lim ci ñoo xam ne amatuñ lenn luñ lekk, mbay rek lañ yaakaar, lañ yoroon jeex na bu yàgg. Ñu yor di ordonnance kër goo xam ne bu dee 30 nit wala 15 nit, dépense, ordonnance, li jur gi sax amatuñ luñ lekk, danañ jënd ngooñ wala ripaas wala leen. Moo tax bu ñu nee yokk ay salaire, dama jaaxle lool ci men mbir fa laay jeexale, dama cee jaaxle lool. Mooy dañ ne ñu ngi yokk salaire administration bi, fonctionnaire yi bu dee Sénégal matuñu 300 000 personnes, 300 000 nit wala 400. Bu ñu yokkee seeni salaire, salaire yooyu fu ñu ko yokkee, ñi ci kaw gi ñoo jël seen xaalis yokk ko salaire ñooñu, te ñoom amuñu luñ lekk. Commerçant yi nekk di yaxantu baana baana yi, ñoom seen xaalis lañ jël yokkale ko fonctionnaire yi. Fonctionnaire yi bu ñu yokkale de, Yàlla defal leen tawfeex, lépp jëm kanam. Waaye sëñ bi dafay am loo xam ne xel da ko dul nangu sax. Sénégal dañoo nekk ci difficulté ne nañ financière, amuñu xaalis di leb ba noppi wëlbati ko fort tourné. Tey ñun ne génn nañ 120 milliards, génn nañ fee 500 milliards, génn nañ see digg xaalis bi ni muy génne fi ñu toll ni jëm ci Sénégal dalay jaaxal. Bu fekkee ne defuñu la ma waxoon muy 5000 milliards yi, ñu jël 1000 milliards yi Tasaare ko ci biir li nga xam ne mooy yombal dund gi. Bu dee loolu la, waaye yow nee nga dund gi dafa jafe ba yaa ngi wut ay solution yoo ko subventionné. Nan ngay wël bi ko nag léegi fu nga yokk fa dara? Mboolem koor yëpp yëpp ñu yokk leen, ambassadeurs yaag soxna yi, ambassadeurs yaag ministre yaag fonctionnaire yaag ñëpp, ba noppi ni réew mi dafa nekk ci jafe-jafe yoo xamante ne bii dund gi mënuñu ko. Sëñ bi, c'est trop, dafa paradoxal. Maanaam ñi nga xam ne jànguñu nekk ci kaw gi sax léegi xam nañ situation bi. Da nga ciy wax ni ba ci ak ñu ne la sëñ bi noonu de noo ngi déglu xabaar yi, waaye daal li ñuy dégg moom xam nañ ni nii la demee nangam ak nangam. Da nga naan kii fu mu jàngee, fekk na defe nañ ñi naan ñoo jàng ñoo yeew, fekk nañ ja ca àll ba, ka toog fee ca àll ba di jaay ca marché ba moo gën a xam li xew lépp. Waaw, lii ñuy wax nag, danoo bëgg Sénégal, bëgg waa Sénégal, bàyyiwuñ ci kenn, ñëpp def leen su xol. Waaye jot na nag mu taxaw dakk. Lan mooy taxaw dakk? Injustice wërta am lu yóbbu réew mi ci guta. Waxoon naa ko fii, képp koo xam ne sam xel wala yaa ngi koy nas, ne la wér ni du la mooy jaaxaan di saw rek la. Loolu amu ci benn werante. Li am kay mooy ku bëgg réew mi, bëggal ko jàmm te muy dëgg di sell sa digg Yàlla, Yàlla xam ne noonu la demee. Foo jaar rek lépp dana yomb, lépp dana jàll, lépp. Waaye lépp loo xam ne tegewul ci yoon wala bëgg nañ koo def ci doole wala leneen, ku ko mën nas ku ne doo ci mucc. Wasalaamu ala man ittabaal huda. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.